Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek ak proposition loi criminalisée li nga xamante ne rek moom mooy wàllum góor jigéen fii ci biir réew mi. Nag ki ko déposé nag du kenn ku dul député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom nag moom ci jëmi boppam rek nee na daal naka rek la ñu daal di def rek ba mbir mu na mel nag ñu daal di koy criminaliser. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek même sax Yàlla sax bëggul ko, waaye nag faw rek ñu daal di indi ci nag ak peine boo xamante ne rek peine bu diis la. Moom député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dinay déposé nag niki tey ci altine ji, yemook 24 ci weeru juin ci atum 2024, fi nga xamante ne rek moom mooy ci table Assemblée nationale, ginnaaw bu mu proposé nag ab loi ngir ñu criminaliser li nga xamante ne rek moom mooy ngóor jigéen fii ci Sénégal ak lépp loo xamante ne rek dañoo niru na nag mbir mi ci mbir mu nu mel nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy naataango député bi di Amy Ndiaye Gniby, bokk ci coalition Benn Bokk Yaakaar. Ci mai 2024, bu ñu sukkandikoo rek ci vice président bu groupe parlementaire Liberté Démocratie, ma ngay sàkku rek ñu daal di coppi nag disposition yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci alinéa 3 bu article 319 bu loi numéro 65 60 bu 21 juin 1965 mi nga xamante ni rek ci code pénal la tënku. Boobaa nag loolu moo ñuy may rek ñu daal di prévoir ba noppi rek daal di jël ab peine boo xamante ne rek mën nañ ko fi indi, jàpp nag 10 ba 15 at yoo xamante ne rek kuñ ci jàpp nag mën nañ la ko tëj, alamaan la toll ci 1 million wala 5 million bu fekkee ne rek accordé nañ leen circonstance yu nu mel. Bu ko defee nag, bu nekkee rek da ngaa coupable ci acte bu nu mel, kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag moom nag la mu daal di xam ne daal lépp loo xamante ne rek ci xeet goog la bokk, maanaam daal wàllum góor jigéen ak wàllum loo xamante ne rek lii di l'islam da ko daal di bañ ak li nga xamante ne rek moom mooy mel ni ab mala rek, bu boobaa rek mbir mu nu mel nag ñu daal di koy jàppee comme yëf yi daan la ba noppi rek daal di lay tëcc. Bu ñu sukkandikoo ci moom rek ne képp koo xamante ne rek daal di ngay def mbir mu nu mel wala ñu gis la ngay def ci mbir mu nu mel nag, nañ la daan pen bu mel noonu. Di kat bi nga xamante ne rek kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.